Tey jii liñ mën a wax te man koo jàpp mooy am na mbégte, te Sifa Sudóori noonu lay doxee, mbégte bégale ci Sifa Sudóori communication. Waaye ku gis lii tey xam ni xol sedd na, xel dal na, waaye liggéey Serigne Saliou Mbacke rek moo am solo, amati na solo, macha Allah. Ku gis mbokki taalibe yi nga gisaat Sifa Sudóori, nga xam ne lii mooy Sifa Sudóori. Sëñ Cheikh, lii mooy Sifa Sudóori. Waa kër Serigne Saliou Mbacke ñu ngi nii. Wàccaayu yàgg na, metti woon na, waaye mbokki taalibe waaj nañ ko. Ku ñëw fii tey sa xol dina sedd, waaye ku ñëw fii tey sa xol dina bég. Ku ñëw fii tey di nga dund mbégte, waaye ku ñëw fii tey di nga dund li nga xam ne moo di Sifa Sudóori, waaye ku ñëw fii tey di nga dund li nga xamante moo di mbégte. Ndax lii sedd na xol, ku gis li sa yaram dina daw, ku gis lii di nga am mbégte. Waaye Sifa Sudóori rek la, ku gis lii di nga am mbégte, sa xol dina sedd, waaye di nga yëgaat Serigne Saliou, waaye di nga xam ne Serigne Saliou Mbacke rek moo jaral liggéeyal. Ndax ki ni liggéey muy Serigne Saliou ku am fay la. Waaye ñu ngi santaat bu baax Serigne Ahmadou Kane, moom mi nga xamante ni dañu maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen biir, ànd ko xalifa Serigne Mbacke Kane muy Serigne Rijal Kane, leen ñaanal gudd fan ko ànd ak wér ci barke alxuraanu karim xasida. Waaye Sifa Sudóori, la lumière des cœurs, les Sifa Sudóori, bisu mbégte, bisu yëg Serigne Saliou, daayira Sifa Sudóori saafaray xol yi, waaye xol yi sedd nan. Mbokk yi, Cheikh Ndiaye xasida dañuy ànd ñu génnaat ba ci biti dundaat li nga xamante ni moo di mbégteem Sifa Sudóori mi. Ginnaaw buñ génnee ci baas bi, dañoo ñëw fii fi nga xamante ni mooy waa Ahlu Café Sifa Sudóori. Mu mel ne gis ngeen li nga xamante ni moom lañ koy waajale, seen matukaay ak seen préparation yi nga xamante ne moo di kafeel élément Sifa Sudóori, waaye kafeel ñi nga xam ne ñoo ñëw ci cant Serigne Saliou édition 2021. Mu mel ne gis ngeen sëñ Modou Kane, Serigne Abdou, Serigne Djili ak sëñ Abdou Diop ak ki nga xam ne moo di Serigne Mamor Talla, moom mi nga xam ne ci Ahlu Café la, ak seen jëwriñ di Baye Modou Aïssa Diop. Mu mel ne gis ngeen mbokki taalibe yi nekk ci café gi, macha Allah. Mu mel ne gis ngeen li nga xamante ne moo di seen matériel yi. Mu mel ne ñoom daal pare nañ li nga xamante ni moo di cant Sifa Sudóori édition 2021, waa Ahlu Café Sifa Sudóori.
Sifa Sudóori communication ci biir fas yéene ko ànd ak yéen ci bis bi, dara du leen ci ump, incha Allah rabbi, bis bi dara du leen ci ump. Mu mel ni niñ ko waxee woon rek noonu lañ ko fas yéene continuer. Dañ leen waxoon dañuy dugg ci biir kër yeeg ruq-ruqaan yi, génne leen bépp image waxante ne rek day daw ci biir Sifa Sudóori communication. Si noonu ci leen duggee ci kër jëwriñ ñi, fekk fa Serigne Abdou Dieng, ñu gis ko muy liggéey di taaral bis bi, te lii lépp ku ne xam na ni ci bis bi la bokk, ci lay taaral bis bi. Ñu dëpp ko suñu micro mu wax ñu moom lan la gisee tey journée bi muy le 24 décembre. Ñu jox ko suñu micro rek mu wax ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sifa Sudóori communication ak mbokki Sifa Sudóori yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci bis bi ni ngeen ko taxawoo, te xam ne lépp lekk ci liggéey bi la. Comme ñun nag bis bi taaral bi mooy sant rek, ndax Yàlla man ñaanal ma ne ngeen sant ma dolli, ñu sant ko jara sant muy Serigne Saliou, ndax lii lépp rek ci yokkute ñaan gi la, ndax ñaanoo may ñu sant ma dolli, lii lépp ci yokkute ñaan gi la. Moo waral tey ñu ñëw ci nekk ci wàllu gàtteeg yooyu, ndax ñoo ngi liggéey fa ca daayira bi, def nañ fa aw nag pare ñëw kër yi, kër këraani, kenn ku ne di xool loo doole ko ci cant gi, ndax lépp rek ci sant gi ak ndolleen gi la. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daairatu Sifa Sudóori ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mu mel ni tey le 24 décembre. Le 24 décembre buñ ko waxee, ku nekk xam na lim ñu andil ñun waa Sifa Sudóori muy cant édition 2021. Si biir ñëw nañ tase feek suñu benn jëwriñ muy wuyoo Cheikh Modou Moustapha. Ñuy fàttali mbooloo yi ba tey moo jiite tout tànk yi, te tout tànk yi war nañ fee fesal loo xamante ni si wàllum tarim xasida lu kawe suñ njort la. Ñu jox ko suñu micro mu wax ñu lan la ñu andil tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax, di leen jiital siyaar bi yéen ñi nga xam ne yéen a yore wàllum communication yi boobu léegi ni ngeen ko taxawoo di ko rafet bu baax a baax. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci bis bi yëpp, ñi nga xam ne ñoo ngi ci wàccaay ñëpp, ki bàyyiwuma kenn, di leen sant di leen gërëm seen taxawaay ci ak pësteef bi. Ban depuis fan yëpp kenn noppalu, kenn dalluwul, lépp ñoo nga liñ leen ci nekk mooy fexe li nga xamante ne mooy liggéey bi jëm ci kanam, lépp ci jàll ci jàmm, ñu tàmbalee ko bisimilahi rahmaani rahim, mu yegg ak alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag loolu moo tax kenn ku ne loolu lañ bëgg, ci kenn ku ne mooy sa ndam tamit, te ñun ñëpp ñoo ngi ci, ñoo ngi koy si ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu ci tawfeex bu baax a baax, mu faw xa njo noo xamante ni yi fi mas a jaar yëpp moo leen di sut comme ni ko bëgg.
Ñooy siyaare ñëpp nag, bàyyiwun kenn rek, di wax ni waaw, noonu la. Tey la 24 décembre, comme ni nga ko waxee nii, lépp rek sant Serigne Saliou rek moo lañ ciy jublu. Waaw, li moo ndax moom macha Allah amoon na ci ñi yërmande lool ci mbindeef yi. Waxoon na ni ku dul Yàlla sunu borom bi ma bind ëppoo ma ci jaam ñi yërmande. Kon loolu ñun li war ci ñun mooy liggéeyal ko, sant ko. Loolu moom moo nu war ba ker ñuy faatu, ba ker ñuy sàngoo suuf. Loolu moo nu war, liggéeyal Serigne Saliou, di ko sant, liggéeyal ko, di ko sant, dëkkee ko. Loolu moom danoo war. Kon Yàlla nañ suñu borom gën a jàppale, gën ñoo dimbali ba nga xamante ni dinañ ko saxoo ca di ko sellal ci barkeb Serigne Saliou bi nga xamante ni moo tax ñuy def bis bi. Waaw, li nga xam ne tout tànk yi ñoom itam, comme ni nga ko waxee tamit, ñoo ngi ciy waaj bu soobee suñu borom. Tey jii war nañ fee am ñu fi taxaw tari xasida, war nañ koo def. Bu loolu jàllaatee, xam na wala sax wala balaa loola sax mën naa am kuréel gi ñëw fi. Kuréel gi moom itam ñoo ngi koy waaj. Waaw, tout tànk yi bu ñoom itam dinañ kuréel fii bu soobee Yàlla, ñoo ngi koy waaj bu soobee Yàlla, waaw.
Jërëjëf Cheikh Modou Moustapha, ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Mu mel ni ñu ngi en direct ci biir Sifa Sudori, mu ànd ko Sifa Sudori communication. Nees tuuti rek ñu dugg leeral leen yëpp image yoo xamante ni fas yéene nañ ko siiwal. Yemuñu fii rek, danañ jàll, danañ leen jëlal suñu yaay, que suñu yaay Aïda Diop rek mu nekk si li nga xamante ne mooy wàllum ceeb beeg affaire yooyu noonu. Ñu laaj ko moom fan la toll ci wàllum liggéey bi instant bii nii nii.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Liggéey bi ñoo ngi ci rek, ñoo ngi ci waañu fi mu toll, ñoo ngi ci wàllum natt ceeb yeeg yooyu. Waaw, bin paree ci laax yi fi mu toll, ñoo ngi ci añ yi. Añ yi fi mu toll léegi daanaka tey moo ñu dese. Ñoo ngi ci liggéey bi, liggéeyu Serigne Saliou bi moom duñ ci da dellu ginnaaw benn yoon, ca kaw ca kanam rek. Di ñaan nag ñu koy fekke at yu baree bare. Maa ngi leen di sant trop, di leen gërëm, macha Allah.
Du ñu pare ak yow ndax mel na ni gis nañ la fi depuis démb wala barki démb wala tey jii nii nii. Lan nga mën a conseiller ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ wi, nga jiite leen mel na ni?
Ñi ma conseillé ci waañ amuñu benn problème de. Wax dëgg Yàlla, xale yu yaru lan, ñu neex a àndal, neex nañoo àndal liggéey bi trop. Depuis ca Madial ba ba léegi maa ngi ñoo may ànd, waxaguñ ma dara loo xam ne si ni lu ma naqari la. Ci lu ma neex rek lañ may wax toujours. Ñu ànd liggéey bi di ko ma di ko rafetlu daal. Liggéey bi daal awma ci benn problème, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi rafetlu liggéey bi trop. Waa ñu amul benn werante, sama kàddu rek moo fi jib. Wax dëgg Yàlla, xale yu yaru lan.
Jërëjëf, jërëjëf suñu yaay, suñu maam, suñu lépp. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ni ba tey yéen a ngi ci en direct ci liggéey Sifa Sudori communication, ànd ceeg suñuy caméraman ak suñuy technicien, jëwriñ Cheikh Ndiaye ak Ahmadou Ndoumbé. Dañuy continuer ak yéen ba tey di leen wan ci yeneen image yi rek, duñ deñ comme ni leen ko fas di waxee. Lépp loo xamante ne rek ñu ko fas yéene liggéey, danañ leen ko wan yëpp. Ñu ñëw ci suñu yaay, suñu maam, suñu lépp, mu nekk ci wàllum xollum soble mi, mu jox ñu ay kàddu yu soññee ak tolluwaay li nga xamante ne moo di édition 2021, muy cant Sifa Sudori.
Ah, cantuk Sifa Sudori gi de, li ma leen ciy ñaanal mooy ngeen gudd fan, ànd ak wér, te li ngeen bëgg ci sëñ Saliou Mbacke te nu bëgg ko ci Yàlla na leen ko ci Yàlla defal. Maa ngi leen di ñaanal nag, ndax cant gi moom xol yëpp sedd na ci guy, xol yëpp sedd na ci guy, ñëpp sedd na ci guy. Man mënu maa wax sax, waaye nag loolu rek laa leen di wax: Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale te yàggal nu fi, te lu ngeen ci yéene lu ne ci cant gi, Yàlla na ko ci Yàlla def.
Jërëjëf, mu mel ni suñu yaay bi nga fay lañ àndandoo loon ci loolu noonu, mu nekk ci ba tey doxalinu bis bi. Dañuy continuer ba tey di leen wanti suñuy image ba tey. Mu mel ni biir waañ ci la nekk, génnaguñ ko, ñu ngi ci wàllum añ yeeg yooyu noonu. Après dinañ dugg wal leen li nga xamante ne moo di wàllum laax yi, ci biir lañ jëm ndax liggéey bi tàmbali na foofu noonu. Xam naa sax dañ fay doxantu nii léegi nii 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 rek, bu ko defee wal leen image yi nga xamante ne moo am ci biir. Ñu ànd ak nag Sifa Sudori communication. Mu mel ni ñu ngi ñëw fi nga xamante ne fi leen di tibaatee ay laax ay yooyu noonu di ngir ndekki yi fas yéene cee barkeelu mu jëm ci wàllum kaamil beeg yëpp yëpp. Dugg nañ ci biir, dinañ leen wan image yi daw na bu soobee Yàlla daal. Li ci mën di am, affaire yi tàmbali na te mbégte mi la, lépp ci mbégte mi la. Xam naa dinañ leen jox suñu ay correspondant yi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi, ñu sànni ci ay kàddu yu soññeek kàddu yu dénkaane. Xam naa dugg nañ ba si biir kuy suñu yaay Fatou la, suñu yaay Penda, soxna Boussa Talla. Comme ni ñu ko waxee rek, noonu la ñuy fas yéene ak yéen, ànd ak yéen ci Sifa Sudori communication, dara du leen ump. Rek noonu la demee. Ñëw nañ fii fekk fi yaa Fatou, mu war ñoo sànni ay kàddu dénkaane ci xamante ne foofu la liggéey bi toll instant bii nii nii nii.
Maa ngi leen di ñaanal rek ngeen di am jàmm, Yal na leen Yàlla defal jàmm ba bu déwénee ñu gën lu ñu def rek, bu déwénee ñu gën koo yokk. Te yéen ngeen gën a kontaan, ndax aar yi daana fekk ñuy laaj xale yu ndaw yi di laaj ay teg, léegi xale yu ndaw yi laajatu ñuy teg, léegi sant sëñ Saliou rek la ñuy def léegi. Waaw, loolu ma di leen ñaanal rek na man gi yokk rek, loolu laa leen di ñaanal. Ñu ne si waañ wi nag fas yéene ne berne ba suba rek, waaw.
Jërëjëf si yaa Fatou, comme ni nga ko waxee rek noonu la demee. Duñ den jëlee wan suñu image ba tey. Yéen a ngi en direct ci biir Sifa Sudori communication. Dañuy dugg ci biir ruq yeeg ruq ruqaani wan leen li nga xamante ni moom la Sifa Sudori nar tey, muy le 24 décembre, cant édition 2021. Waxee rek noonu lañ ko faral di defee. Mën na ni ñoo ngi ci édition 2021 cant Serigne Saliou muy amee fii ci Sifa Sudori. Ñu leen di fàttali kon ba tey ni leen dara du leen ump ci li nga xamante ne moo di image yeeg audio yeeg yëpp. Danañ dugg fu ne ngir andi leen information yu leer te wóor. Yéen a ngi en direct ci biir Sifa Sudori communication. Danañ dugg ci jëwriñ yi, dugg ci yaafaal yi, dugg ci soxna yi, xool ñoom nan lañ taxawalee bés bi, fan lañ bëgg tey jii bés bi egg foofa noonu pour mu faaw ko seen njort. Xam naa ne danañ dugg xool yenn jëwriñ yoo xamante ne danañ leen mën a introsé, dëpp leen suñu micro, ñu waxal ñu li nga xamante ne ñoom nan lañ préparé les bis bi, ñoom nan lañ waajee bis bi, ndax ñu ngi leen gis ñu mel ni ku kontaan lool di waxtaan seen waxtaan di ree. Lépp nag li ko waral mooy mbégteem cant gi. Dinañ ci tànn ñoo xamante ni ñoo ngi toog di waxtaan seen biir yi waxtaan. Xam naa nag waxtaane woon kenn ku du Serigne Saliou, ndax moo ñu fi indi te moo ñu dajale. Kon nag ñu dugg jéem a dëpp kenn suñ micro rek, mu jéem ñoo xamal li nga xamante ni moom la bis bi laaj tey. Ñu ko waxee rek noonu lañu fas yéenee ñëw nañ taseeg suñu benn correspondant muy wuyoo Papa Sang, ñu laaj ko li nga xamante ni tey moom la bëgg a leeralal mbokki jullit yi ci édition 2021.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, di nuyoo mboolem ñi nga xam ne ni ñoo amal liggéey bu am solo bi, muy liggéey Serigne Saliou Mbacké, ñu koy wax cant 2021. Comme noonu nga ko waxee rek, sëñ Abdou Khadir ak sa caméraman bi nga àndal, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di ñaanal aussi waa groupe bi nga xam ne ni ñoo làmboo Sifa Sudori communication. Xam naa bu fekkee comme ni nga ko waxee rek, pour ñu bañ a bala ñuy jàll ci li tax li waral laaj bi rek, mooy ñu leeral ni Sifa Sudori communication day cellule bu am doole ci biir Sifa Sudori bi nga xam ne mooy daayira bi, ndax communication mooy jàllale lépp. Ndokk bi nga ñëwee nag fekk fi man mi nga xam ne maa ngi nekk ci SDS 2 TV, ñu koy wax Touba Santhiou Sine communication, moom tamit bu lëkkaloo ak Sifa Sudori communication. Kon boo ñu amee ay laaj yoo ñu laaj ci waa Sifa Sudori ak édition 2021, xamaana den ci am luñ ci mën a wax lu am solo.
Mu mel ni gis nañ leen ngeen toog, te xam naa ne seen waxtaan wi li ko waral lu dul war a nekkul lu dul waxtaanee ki nga xamante ne moo di ku tedd ki Cheikh naa Cheikh Saliou, te yaakaar naa ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Tey jii lañ nga mën a lancé tout tànk yi ak yaafaal yi nga xamante ni ñëw nañ ngir taxawu liggéey bi?
Waaw, tout tànk de li ma leen di wax mooy que ne nañu roy ci waa Sifa Sudori, nañu roy ci waa Sifa Sudori, ndax waa Sifa Sudori bu fekkee xam nga départ ba fii ñu agsi, xam nga ni njàpp Sëriñ Saliou woo ngi ci ak seenu góorgóorlu ak seenu njàmbaarte. Kon nag képp koo xam ne tout tànk nga, boo royee ci Sifa Sudori, suñ borom dana la tafal tawfeex ba lépp loo xam ne bëgg nga caa àgg mën nga caa àgg, ndaxte jàpp te bàyyi bañ a bëgg sa bëgg ak bopp te doyloo tànnuk sëriñ bi, moom la Sifa Sudori di doxee ba mu agsi fii mu agsi tey jii. Xam naa Sifa Sudori daal bu ma mënaan wax ndaw yëpp rek ñu bokk soobu ci, wala ku ci mën a sóobu, ku ci mënta sóoboot ngir sa soriwaay wala sa jot mayuloo ko wala yu mel noonu, nga xool nag ndaw Sifa Sudori nañu doxee, nga jéem naa doxee, boobaa yokkute rek nga ciy jëlee, ndax Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom la ñu santal moom ak fay rek la am.
Gis nañ ni yow si cadre Sifa Sudori nga, kenn demul nga des. Tey jii lan moo nar a am ci bis bi ci loo xamante ne mën nga ñu koo fàttali?
Waaw, ci bis bi de li ci war a am bëri na lool de. Boo xoolee li ci am ba pare ak li ci war a amaat ak la ca war a am bu ca kanamee, parce que li ci am ba pare mooy ba ñu xëyee ba tey ñoo ngi bernde. Yaakaar naa ni ci wàllu xéewal moom li fi jaar bëri na lool, lu mel ni café Touba yeeg laax yeeg lu bari daal mu ne su ko lim. Te booba ba léegi ni ñu ngi ca te dañ ci yendu ba ca ngoon. Waaye li ci ëpp solo nag mooy li nga xam ne mooy kaamili alxuraan yi nga xam ne dañ ko fi jàng ak xaside yi ak durus lim bi nga xam ne ni muy bëree, nga xam ne chaque année dañ ko fiy def, rawatina tout temps yi nga xam ne jàngal nañ leen ay xasida ñu war ko fee tari. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy programme Sifa Sudori édition 2021. Bu ko defee li ci doole ko waat mooy cérémonie officielle bu am solo ñu ngi koy xaarandi ak délégation bu bëri boo xam ne cortège lay doon incha allah, ñu war a dem ba ci kanam Sëñ Ahmadou Kane, moo ànd ak njaboot gi ak délégation bi am solo, ñu teeru leen, gunge leen, ñu indi leen ba ci biir tànt bi, muy mu naam nu digal nu dolli nu ay ñaan. Bu ko defee Sifa Sudori gën a am ab taxawaay. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne ñoo ngi koy séenu ci sunu kanam.
Xam naa bari na lool ndax jàngkat yaak yeneen ak yeneen, waaye loolu lépp daal bokk na ci programme tey bi, incha Allah.
Jërëjëf suñu Papa Sang, mu mel ni yaa ngi woon en direct ci biir Chifa Sidori communication, ànd ceeg suñu caméraman Cheikh Ndiaye. Ñu ci wàccam kaamil mi nga xamante ne ku ne xam na ne bokk na ci baaxu bis bi. Ñu nar ci ñu ànd ceeg Serigne Idi Kane ak imam Aliou Thiam ak si jëwriñ yëpp doon xamante ne rek ñu ngi ci biir fas yéene taaral bis bi, ndax lii ku ne xam na ne bokk na ci liy taaral bis mi, wàccam kaamil bi. Du c'est la première fois rek ñu koy def, ndax chaque année dañ koy baaxoo di ko def, di si ànd ak ay kilifa diine, muy comme ni ma ko waxee rek, Serigne Iddi ku ne xam na ko, Serigne Cheikh Thiam it ku ne xam na ko. Comme niñ ko faral di waxee rek, noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen di leen wan ci yëpp image yoo xamante ne rek ñoo ngi ci biir.
رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تقربوا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم.
Waaw, mi ngi noonu, comme noonu rek la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ne moo di suñu émission. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Mu mel ni wàccam kaamil moom ku ne xam na ne ci bis bi la bokk, te duñ dañ di ko bàyyi, alxuraan la, ndax dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ubbiteel bis bi. Waaw, lii daal comme ni ñu koy faral di leen waxee rek, dara du leen ci ëmp, incha Allah. Yéen a ngi ci Chifa Sidori communication direct, comme ni ñu ko waxee rek noonu la demee. Yéen a ngi gis image yi noonu,